Ismaïla Madior Contumace Fall, l'extérieur de Ndafa, nga ne waajal doon corrompre daf laa jox 50 millions religieusement, nga delloo ko ko diplomatiquement. Ana corrupteur ak corrompu ak diplomatie àndul de. En tant que ministre de la justice, yow ñu ñëw di la corrompre, porté woo plainte. Yéen sa daaw ngeen plainte, da ngeen daan jàppale. Lu tax jàppale woo ko woon? Tey ngay ñëw fi duñu ko nettali, nga ne yow homme d'état nga doon nettali ay secret bii de, wax nga ko moom. Te bul jàpp ne Sénégalais yi gëm nañ ko 50 millions la de. Yow loolu yow yaa ñu ko wax rek. Le dossier est en cours, haute cour de justice bi incha Allah taxawal nañ ko. Pare nga ci, bokk nga ci ñi loo bi war a wuy ji. Boo demee foofu dina leer. Ismaïla, li ngay leeral ci Maïmouna noonu ba mu lay setal.
Naby Vision.
Ak nga ni règlement de compte la sa digganteeg Ousmane Diagne. Ousmane maanaam bët bi ko Sénégalais yi di xool ke nit ku jub la, nit ku dëggu la, bañkat la, loolu moo la neexul yow. Yow dugg nga ci histoire ni nga ci duggee mooy lan? Sénégal yëpp xam nañ ne tailleur constitutionnel nga. Instant yi bu fekkoon ne siso bi jege na la, code pénal ak code de procédure pénale di nga ci soppi lu bëri, parce que dañ laa war a topp, mais mënatu la ne. Xam naa sa xel mi ngi ci fan nga war a dagg pour mucc, mais le coup est déjà parti.
Baye Ismaïla Madior Fall, ah, sa émission bi de seetaan naa ko. Man moom dama leen seetaan bu baax a baax. Sama benn waay ndeysaan nee na ma mënumaa déglu Kul Naay, nee na bu leen seetaan xolam day naqari, waaye ñi moom fa nga faaw nga leen seetaan nga xam fa nga jëm ak ñoom. Dégg na la nag émission bu baree bari wax nga, def nga seen foofu ngeen layale seen bopp rek, mooy seen kër googu 7TV. Def nga émission bu yaatoo yaatu, wax nga ci lu baree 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 bare ci situation réew mi ak li lay accusé. Dafa mel nag ki nga jiiñ ne moo la tuumaal wala moo la teg lii ñu lay toppee, lii ñu lay bëgg a toppee, te mu nekk ay tuuma, te nga war ci indi ay preuve. Boo bu fekkee indi nga ci preuve yu leer nañ comme ni nga ko leeralee nii, jàpp ne yow noonu la demee. Bu dee dem nga ci parquet bi, li nga wax ci Ibrahima Ndoye rek, ndax gis naa nga seede ci moom ay quelques seede, du la fa téye. Beneen siis yi du la fa téye, ndax foofu droit moo fay dox ak preuve. Mais bu leerut it, sunu xaalis da nga koy indi, da nga koy génne. Loolu moom day leer moom. Dégg na la na ngay accusé ministre Ousmane Diagne ay dafa am problème yu amoon ci parquet bi, problème yu sérieux yu garaaw a garaaw, di ko garaawal. Ay homme d'état la, moo tax dama wax yenn yow ki nekkatoo homme d'état, ndax loolu des wax nga lépp, parce que tuumaal nga ko. Problème bi kay boo ne dafa am problème bu amoon ci parquet bi kay, parce que moo tax mu def ma liggéey mooy man dama amoon ak moom problème rek. Lan moo ci desaat? Dara desaatu ci. Léegi nag Ousmane Diagne moom procureur de la République la woon, procureur de la République nekkoon na ko fi, nekkoon na fi, nekkoon na fi, nekkoon na fi, nekkoon na fi. Loolu fi la ñu fekk. Ay dossier daana fi jaar, dossier état opposant nangam nangam. Ousmane Diagne mi bërik Dembo Ndiaye képp la ay patriote génn na ko da ngaa yeex ba mu génn ton leen ne leen kenn du ma teg pression, ba opposant yi génn na ko défendre, ba Ousmane Sonko di leen tooñ naan temps yéenay boucler ministère bi, ministère de la justice. Defoon nga ko même chose que élection yi, ministre de l'intérieur bi Ousmane Sonko bi dalee ci ko Ousmane Sonko, Ousmane Sonko di ko jàmbat, ministre de l'intérieur taxaw am ci ak dal Dal goo xam ne maam comme doxewut ni ministre de état baaxoo doxee ci jamonoy Macky Sall ak ministre de l'intérieur du Sénégal, jamonoy Macky Sall ak jamonoy Abdoulaye Wade, mooy lu xew rek nga politique bu gaaw affiché wu ba nit ñi xam fa nga far.
Naby Vision.
Ba ànd ci ko daal man rek la leen war a réglé. Ngeen lu dal ci ko Ousmane Sonko, ngeen jàpp ne Ousmane maam état am na rek te dëppoowut ak bëgg-bëgg Ousmane Sonko ak patriote rek, da ngeen a jàpp ne ka nekk ca tête boobu yéen dafa leen favorable, bu leen koy sant ko gërëm, te xamu leen ne yoon la ne jeex ñun di ko doxal. Barki de moo jaay conseil constitutionnel bi génn décision dàq loi bi, malgré la taxoon ñuy def loi bi sax indi na ko ba indi la ca gën a neex muy tawfeex. Mais yéen jàpp ngeen ne defar Ousmane Sonko moom ngeen civilé. Loolu nag mooy seen problème yéen personnellement. Ousmane Diagne mii ngiy tuumaal, li fekk waxoo li ngeen jot ñun suñu nekku ci, te la ngeen jot ak la ngeen jotul suñu nekku ci. Ministère de la justice nga yoroon mu yor ko. Bi mu dikkee Jomaay sant leen na leen kenn ku ne nang ma defal rapport sa ministère ba la nga fa fekk audit, nga tegal ma ko ci taabal ji. Fekk am na lu mu fa gis, teg na ko ci taabal ji, loola lan jël gis na la jël leerul, demal nga leeral ko, du moo koy leeral. Parce que dalaa doonu nag doon la ci kër gi, kër gi doo jeg jeere ñëw jaaxaan ba nga jaaxaan jaaxaan ci pusa du ko def mukk. Waaw, bu dee dañoo gis ay puso yu samp te yaa nekkoon kër gi, daan la woon na la kan ma fi samp puso yi. Waaw, boo mënee teg lu leer ñu seet puso yi, teg boo tegul lu leer nag ñu teg la lu li ñuy teg seen morom. Bu ñu fontoo seen caaxaan yi, bàyyi leen ko waaw.
Gisal d'éminent juriste, d'éminent professeur de droit constitutionnel, devenu tailleur de la Constitution et devenu par la suite tailleur de la vérité. IM Fall, Ismaïla Madior Fall, l'extraterrestre. Nous, on appelait ce gars l'extraterrestre. Waa ji nga doon dugg cours TDM, droit administratif wala droit constitutionnel, nga génn sa tànk yi, nga jàpp ne sa tànk yi du laal suuf quoi. Tu.
En fait, le gars, tu le rencontrais dans les salles, dans les couloirs de la faculté de droit. Je te jure, gisal, tu le regardais comme un petit dieu, quoi. Tellement que, mais bon, après, je me dirais juste que gars yi aay nañ, mais c'est li ñuy réciter la pendant des années. Donc finalement, li ngay wax moo ngi mel ne leçon tey ku la joxoon leçon troisième primaire wala troisième collège, nga téye ko une journée, ni nga ko sa da ngay sànni kayit di dem di taxaw di ko waxtaane nu la neexee. Mais gis ngeen gars yi,
Naby Vision.
Aussi respectables qu'ils étaient dans le passé, ils sont devenus méprisables. Ils sont devenus des gens de rien du tout, qui se cachent, qui se rasent les murs. Gis leen gars yi nii fañ leen ñun en tant que étudiant faculté sciences juridiques et politiques, gars yi fi ñu leen tegoon ak bi ñu leen tegee ministre bi ñu ànd ak Macky Sall, nan lañ leen considéré tey? Lii dara jaru ko jaar, même ay milliards jaru ko. Tey ñañu xale ya doon dee, ngeen leen di inciter force de l'ordre yi nañ leen dóor, di indi ay nervi ñu leen di dóor, di leen brutal, di leen rey, di rey population bi, tëj population bi ci Covid, jël ràbb ay fil jox leen ne policiers yi ne leen ku génn dóor leen ko. Tey fan la mujj? Tey yaa ngi nii di wax, di justifié wu, di profil bas, naan diw mooy seede, diw dina ma seede, diw dina ma def nii. Lu ko fi jar? Alal ak pouvoir. Gisal, j'aime bien cette phrase de Sékou Touré: mieux vaut la pauvreté dans la dignité que la richesse dans l'esclavage et l'oppression. Tey vous ne valez plus rien du tout dans ce pays. Personne ne vous suit, personne ne vous regarde. Vous vous cachez. Ñii ñoo doon dem chaque semaine, chaque 3 jours, plateau de télévision wala interview, di bombarder nit ñi, di sonal nit ñi. Il disait des contre-vérités, il disait le contraire de la volonté du peuple. Tey tu es là à chercher des témoins qui peuvent t'innocenter. Tey tu es là à expliquer des scénarios qui sont vrais, insemblables, parce que ñi koy dégg sax gëmuñu ko en réalité. C'est ça la décadence. Lii mooy mel ne la Yàlla wax ci Alxuraan ne su yowmal xiyaamee ba jaam ñëpp taxaw sama kanam, ba may atte, ba ma atte leen, ñu bari danañ rëccu lañ doon dund àdduna. Dañu ñaan Yàlla: yow Yàlla, may ñu ñu dellu àdduna, ñu régler sunu cas ak ñiñ ko ñu nekkaloon. Tey waa jii nii suñu ko mënoon tegal mu dund lii ba pare, ñu arrière cassette bi 10 ans, 7 ans, 8 ans, jox ko, tegaat ko ci, xam naa du doxale nii, parce que gàcce lii rek gàcce la, lii rek gàcce la. Tey tu es là à te justifier pour des choses yoo xam ne, écoutez là, j'ai coupé un extrait, déglu leen extrait.
Tall Sall.
Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di ziyaare. Gis nga mbir mi fi muy mujje, yuuxu dina jib fuñ ko foogewul. Gis nga Aïssata, cette grande gueule que vous voyez, ngeen yaakaar ne moom mooy défenseur, moom mooy avocat, moom mooy nangam. Aïssata Tall Sall moo ëpp scandale ci Sénégal. Gis ngeen Ismaïla Madior Fall bi mu génnee démb, muy yuuxu noonu naan je vais appeler, waaw, Aïssata dina ñëw témoigner. Waaw, damay laaj, 50 millions naka ngay nangoo ñu jox la ko déjà ba nga koy delloo? Loolu mooy wax ju njëkk, parce que nag mi ngi mel ni ngay jóge fenn, police dajeeg yow ak 10 kilos drogue, mu ne la drogue bi fu mu jóge, nga ne nii dama ko joxoon, dama ko koy delloo. Nga defee ne police dina la xaar ci loolu? Police da lay yóbbu. Peut-être bu fekkee police intéressé wu na, mu yóbbaale nit kooku, mais nit kooku du coupable de, yow yaay coupable. Loolu benn la. Aïssata Tall Sall, waxoon naa leen ko fi démb, ma waxaat leen ko encore tey. Ismaïla Madior Fall mii ak Aïssata Tall Sall, ils sont au lit comme ça, nii la ñu def.
Naby Vision.
Aïssata Tall Sall, waxoon naa leen aussi jëkkëram jàppoon nañ ko fi ci ay scandale. Ñoom ñoo yem, c'est des délinquants. Benn groupe bandi la bu dajaloo. Léegi benn affaire dinaa leen ko wax, te ay doomam ñu ngi fii, ñoom tamit même cas, ñu ngi ci dégâts rek. Famille boobu moo tudd famille dégâts. Léegi dafa ba am loo xam ne dama leen ko bëgg a leeral. Aïssata Tall Sall, Ismaïla Madior Fall mii jox na goro Aïssata Tall Sall, maanaam jëkkëru doomam bu jigéen, Contrat wu bracelet électronique yi, 1000 et poussière bracelet ci ay tappale. Contrat boobu nee naa leen ministre de la justice wala boog justice Sénégal, boo leen ko bëggee dama leen koy jox sur la table. Xam nga boobu du leen jaral enquête, lu leer naññ. Même bracelet pour leeral leen, suñu président assemblée nationale bi takkoon na ci, Waly Diouf Bodiang mii tey ngeen dégg muy wax takkoon na ci ak yeneen. Les mêmes bracelets électroniques, fameux bracelets électroniques yi nga xam ne ci Pastef lañ ko testé, doomu jëkkëru Aïssata, jëkkëru doomu Aïssata Tall Sall moom moo yoroon contrat bi. Am naa turu société bi, am naa information yi, lépp loo leen ci soxla nee naa leen boo leen ma wooyee ma jox leen ko sur la table. Lu tax Aïssata di yàgg ci biti ba léegi di tàlli tàlli te Aïssata c'est une délinquante? Man loolu laaj naa ko sama bopp. Waxuma sax yeneen njombe yi mu def à travers le monde, déedéet. Bracelet électronique yi rek, dégâts bi mi ngi mel ni tulleeg male. Ma ne la man keroog bi ma ko tàmbalee, personnalité ci gouvernement bi moo ma woo mu ne ma tegal ci suuf, xaaral jotagul. Ba kañ? Jàppaleen ndaw si ngeen dugal ko ci kaso bi. La grande délinquante. Ñoom ñëpp nag, Ismaïla Madior Fall mii keneen ak keneen ak keneen, ngeen defe na ñii c'était pour rien du tout. Journaliste mooy nu mu tudd, journaliste violeur boobu daan leen ne bis bu seen nguur gi daanoo di ngeen xam ne Yàlla julli la santaane. Du waxoon na leen ko, mooy waajooju nga xam ne ndeyam ak baayam ñoo bokk baay. Xam ngeen ki may wax. Dama ne am leen fulla, am fayda, te ñu xeex te jàpp gaa yi dugal leen ci biir kaso bi. Loolu mooy wax ji. Détails yu bari yi sax daf ñuy sonal. Jàpp leen nit ñi, ñuus leen ci biir kaso bi, Sénégalais noppal. Wa asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum. Man de tey damaa toog ma seetaan procureur général, magistrat yi.
Naby Vision.
May déglu li ñuy wax. Man dama rus sama àdduna, dama rus sama àdduna. Waa Macky Sall, yow situation yii yëpp, alal ji nga jël yëpp pasar pasare ko, jox ko ay nit yu tekkiwul dara, ku nekk nga jox ko ci ay nar ñu saam ko jël ko pasar pasare ko. Boo ko jëloon def ko ci santé bi, def ko ci mbay mi, def ko ci napp ji, def ko ci école yi, def ko ci baadool yi nga xam te ne yoruñu lekku seen nelaw de, def ko ci jeunes yi travail ci liggéey ba xale duñ jaar ci gaal yi dem di dee ci àll yi. Kon heure bi ba léegi yaa ngi ci réew mi doxal, waaye defoo ko, nga jël alal bi jox ko ay samba boy yu tekkiwul dara. Ñu jël alal bi ay millions, maanaam ay milliards ngay dégg ak ay millions, ay milliards, ay millions, ay milliards, ay millions. Dégg naa ci sànq benn vidéo boo xam te ne yàgg na ba ko mbër bi def, moom ma nga doon xeeb moom 1 milliard dañ leen joxoon, moom 1 milliard dañ leen joxoon, moom ma nga ko doon xeeb. Boobu temps am na ay moroomu jeune am yoo xam ñu ngi jaar ci gaal gi dem di dee pour wuti lu ñu dimbalee seen njaboot. Ci moment boobu am na ñu nekkoon ci hôpital yi soxla ordonnance su 15 000 francs, mu tëleen ba noonu la ñu génnee àdduna, ñu suuli leen. Mu 1 milliard yoo muy xeeb, nit tolloon na ci moment boo xamante ne feebar na, amul moyen bu mu demee hôpital soxla opération, amul moyen buñ ko fayee opération. Nit bëgg dem dialyse, am problème bu 50 000 yu mu dem fay ji pour def dialyse. Yow sa moment loolu nga toog naan 1 milliard yi ñun sport bi dañoo tuuti di ko xeeb. Au nom de quoi? Léegi yow dans tout ça ñooñu nga doon jox alal ju bari, keroog ba élection jotee nan lañ la def? Ku nekk dangaa croiser bara sa tànk ak sa loxo toogee ne kenn voté lu la, ndax ñii ma ñu lim ci ay nombre personnes ñi sàcc alal bi nga jox leen ko, nga sàcc ko jox leen ñu sàccatee ko. Bu fekkoonte ni woon ni ñoom alal jooju doon nañ ci doon dimbali ay doomi aadama, yaakaar naa ne élection bu doon am yaag Jomaay ngeen koy jokkante. Kon heure bi ñu ngi tolloon ci deuxième tour ak Jomaay manqué naag nangam ak nangam.
Naby Vision.
Kon yow tey guute gi nga dugal doomu aadama, jàngal leen lu ñuy sàccee, ule nga jël alal bi jàngal leen lu ñuy nappee, nga di leen jàngal sàcc. Gis nga réew sàcc yoru ko, yàq alal yoru ko, éducation moo ko yor. Jàngal sa réew nu ñuy nappee, waaye doo leen jàngal nu ñuy sàccee. Kon yow lii la lii nga def suñu réew mi nii, kenn ci àdduna du la ko baal ilaa yawmi diin.
Boo tëddee sa conscience di nga xam ne yow yàq nga réew mi, góor yëpp yàq nga leen. Tey ay nit yu ñu ci doon lim, ay gor yoo xamante ne ñoom ay gor lañ jàppee woon seen bopp, waaye ba ñu duggee ci yow lañu nekkatul ay gor. Ku mën a fekk kilifa gu toll ni innama yor say njaboot, ñu jiñ la ne la yow yaa sàcc ci alalu Covid 19 bi, te moment boobu ay nit yu baree ngi dee ndax problème mu masque ak casque, problème mu masque, problème maanaam oxygène, ay nit a ngi ci doon dee ndax hôpital yu manqué ay oxygène. Yéen ngeen téye ay milliards seeni loxo. Illah illallah. Yéen daal ku ñu ci jàpp nañ la tëj ba damm caab ji sànni ko couloir, sànni ko géeju ndaayaan. Ku ñu ci jàpp nañ la tëj ba damm caabi ji yóbbu la couloir de la mort. Parce que lii ngeen def ci réew mi, lii ngeen def ci réew mi, askanu Sénégal du leen ko baal illaa yow mi din, te l'histoire Sénégal dina ko bind. Yéen ba seeni sëtaati sët dinañ toog fii di leen limal ne seen maam yi ñoo fi sàccoon alalu Covid 19 bi. Boobu temps ay maamu goru jàmbur ñu ngi dee, ñu leen di suuli ndax problème oxygène. Ak Seydina Muhammad, kenn du leen ko baal illaa yow mi din. Maa rus, maa rus ci sama réew, maa rus, dama am gàcce. Lii gàcce national la. Lii bu ngeen doon yéen, bu ngeen doon, bu fekkoon ay gor ngeen, wallahi azim, bu ngeen doon ruy, bu ngeen doon glace di ngeen sey, bu ngeen doon ruy di ngeen dog. Ndax bi gàcce, sa baay sàcc alalu Covid 19, sa ndey sàcc alalu Covid 19, quel gàcce, quel gàcce! Alalu Covid 19, alal boo xam pour malade yóbbu ko ci santé bi, yokk oxygène yi, nit ñi mën a respirer, ngeen téye alal bi di ko pàccoo mel ni ku yor sa nagu sarax di ko nagu tam xar di ko cokot cokoti. Yéen mauvais, quelle honte, honte à vous, honte à vous.
Naby Vision.
Cem, c'est du jamais vu, n'importe quoi. Yéen dara duñ leen ko may.